Abu Sufyaan bi nga xamee ne yëg na ne yonente bi alayhi salaam génn na ak ay sahabaam ngir kar njëgg mi, ci la faye benn gawar mu dem Makka wax waa Xuraysin xibaar bi. Ñu daal di jug ci lu gaaw ànd ak Abu Jaalin, ànd ak seen notable ya, ba mu des Aba Lahab, ndax moom dafa yebal Alxaas Ibnu Waila ngir mu teewal ko. Umayya Ibnu Xalaf moom dafa bëggoon a toog ngir waxtaan woo xam ne sallallahu alayhi wa sallam waxtaane woon na ko, te ñoom nag li nu koy weddi lépp tereewul lum leen mas a wax gis nan, te waxoon na leen ko ngir Saadu Ibnu Aas moo gént seenug nërmeelu. Waaye Abu Jahl dañul di wax ak moom ba mu génn. Xaasida ruju'i ba'da qalil, walakin iradatullahi fawqa kullu irada. Génn nañ ñoom notable ya nga xam ne ñu bari bëggoon nañoo toog, waaye sibloon nañ leen toog gi, ñu génn ci naqar ak toroxte ngir Iblis moo leen di jay, di leen taaralal seen mbooloo mi ak seen doole ji ak ndam liñ war a am ci njayal. Wa seena lahum shaytaan ahmaalahum wa qaala laa galiba lakumul yawm min annaas wa inni jaarun lakum. Nga dégg wax joojee suñ borom nettali na Iblis moo ko doon waxante ak bokk yooyu: rafetal leen, rafetal leen seeni jëf. Wax na leen ne tey kenn du leen not ci nit ñi, ndax man seen àndaale laa. Yàlla misaal na nu jëfi seytaane jooju ci borom xel yi ca suuratul xasri: kamasali seytaane is qaala lil insaan kfur falama kafara qaala inni bari'un minka inni axaafu llaha rabbal alamin. Bi nga xamee ne dem na ba Badar nag, ba jànnoorloog soldaar yi suñu borom wàcce ak njàmbaarte gi ci jullit ñi, mu daal di dellu gannaaw, wax ne man kat deñ naa ci yéen ba set, ay bu ngeen gisoon li ma gis, daal di dellu gannaaw. Loolu mooy jëfi seytaane. Bi nga xamee ne xare baa ngay bëgg a am, loole la Yàlla nettali ci saar woowu. Ñoom yéefar yi tamit ñi ngi tolloon ci 950 personnes, ñu ànd na 100 fas ak 700 gëléem. Te yonent bi alayhi salaam xamutoon ci loolu dara, ndax génnutoon ngir xare. Ñu daldi baasawu ca bitib Madina. Sallallahu alayhi wa sallam gaaral na nag lël bi ay benn benn yoo xam ne xamuñu xare, waaye muy yónni ngir ñu koy indi ay xibaar ci ñi nga xam ne ñoom ñooy njëggum Xuraysi moomu. Bi nga xamee ne egg na ci fu ñuy wax Rawxa, 30 kilomètres wala 40 kilomètres digganteem ak Madina ca sowu ba, xibaar ba dikkal sallallahu alayhi wa sallam ci doxug waa Xuraysin ngir tere seen njëgg mi. Ab xibaar dikk ne ko njëgg ma dana àgg Badar ëllëg wala gannaaw ëllëg. Alayhi salaam dajale magi lël bi ne leen: Yàlla dig na ma ñaari kuréel yi benn, moo xam njëgg mi la wala nafiir bi muy mbooloo mi. Mooy daf leen wax ne Yàlla dig na ma njëgg mi danaa dajeek moom, wala njëgg mi dana romb danaa dajeek mbooloo mi xeex ak ñoom. Waaye bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolee it, xam na ne ñenn ñi dajeek njëgg moom moo leen gënal ngir nu mën a woomlu ci alal ji. Nu daal di koy wax ne ko lu tee nga wax nu ko, nu mën a waaj, mën a yor suñu ngàndaay. Wa jaa misdaaqu zalika qawluhu taala, li nga xam ne dana dëggal loolee ca waxi Yàlla ja subhaanahu wa taala ca suuratul Anfaal: wa ya'idukumullahu ihda taifatayn annaha lakum wa tawadduuna anna xayra saati sawkati takunu lakum wa yuridu llah an yuhiqa alxaq bi kalimatihi wa yaqtaa daabira alkafirin li yuhiqa alxaq wa yubtila albaatila walaw kariha almujrimun. Suñu boroom dig na benn kuréel ci kuréel yooyee alayhi salaatu wasalaam, ña ngay géejewoo ba nga xam ne amul ñaw ka ga mooy njëgg ma, te fekk suñu boroom namm na dëggal dëgg ci ay baatam, gannaawal dagg te gannaaw kéefër yi, dëgg di dëgg ba faw, neen doon neen, donte yéefar yi loolu la ñu bañ a dégg.
Istastaqisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin wa ma jaalahu llahu ila bushra wa li tatmina bi xulubukum wa ma nasrun ila min indillah inna Allaha azizun hakim. Jamono ja nga xam ne yaa ngi sàkkoo xetlu ko ci su borom, Yàlla nangu sa ñaan, daal di lay tibb 1000 malaayika yoo xam ne murdafiin, ñi ngi toftaloo. Yàlla deful loolee lu dul mu doon mbégte ak tatagal seeni xol, seen xol dal. Ndaal ndimbal daal néewul fenn fenn fudul ci sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd te mooy aji xareñ. Fàttalikul yow Muhammad, is yuxaasiikum nuaaza amaanatan minhu wa yunazzilu alaykum min alsamaai maan yutahirukum bi wa yusib ankum rijsu sheytaan wa li yarbita ala qulubikum wa yusabbita bil aqdaam. Jamono ji nga xam ne Yàlla muur na leen ngëmmintu, mu wàcce taw boo xam ne dana laabal seeni yaram, dañal sobe seytaan, muy sikki sàkk seytaan ji ne ci seeni xol, takkatoo seeni xol, saxal seen déggu. Xam nga nit ki bu dee xeex ak moroomam, ka gën a amu fit mooy gën a gis la muy def te mooy gën a ëpp ngañaay. Yàlla nag sotti ci ñoom taw bu raxas seeni xol, ñu ànd ak fit wu dal, ànd ak xel mu dal, taxaw temm ci yàkkamte dajeeg ñi nga xam ne ñooy noon bi ba xeex ak ñoom. Topp nag bi yonent bi waxee loolu, ayaat yooyu wàcc, suma xaama Miqdaad Ibnu Aswad. Ci la Miqdaad nag Ibnu Aswad daal di taxawee, daan ne ko fa xaala yaa rasulullahi imli lima amaraka llahu, wëyal yow yonent Yàlla bi ci li la Yàlla digal. Laa taqulu lak kama xaala banu israil li Muusa fashab anta wa rabbuka fa qaatala inna hauna qaa'idun walakin ashab anta wa rabbuka fa qaatil inna maakuma muqaatiluun. Ne ko duñ la wax mukk la banu Israil la waxoon Muusa, ne ko demal ak sa Yàlla, ñun ñu ngi toog. Déedéet, ñun dañ lay wax demal ak sa boroom, ñun de dañu ànd ak yow di xeex ba yegsi ci yow. Boo jéggi woon dex gi ñu naan barkil ximaab, danañ ko jéggi ba ba nuy dajee egsi ci yow, ba bañu xeex bañ rey ñu ba nu jeex. Mu daal di koy ñaanal yiw. Topp alayhi salaatu salaam daal di wax ne wuyu leen ma li may yéen nit ñi. Fekk mi ngi ci nam waa Lansaar, ndax waa Lansaar nag ci jaayante boobu li anal bayaa xaq ba rubbama yufhimu minha annahu la tajibu nusratuhu. Dañoo waxante woon ak moom ne ko li feeg nag yaa ngi ci sunu biir yaa Rasulullah yi, ñun kat kon yaa ngi ci sunu kóolute, danañ la aar ni nu aale sunu bopp ak sunu njaboot ak sunu alal. Waaye su fekkente ne nekkoo ci sunu biir nag, ana bari un min simmatika ata tasilu ila daar, dananu dañ kon ci sa kóllëre ba bëgg a yegsi ci ñun. Moo tax sallallahu alayhi wasallam doon baamu yooyee. Mu mel ne Saadu Ibnu Muhaaz Seydu Aws dafa jëli wax ji, daan ne ko ka annaka turiduuna ya Rasulullah, dafay mel ne yow ñun nga namm, ñun waa Aws ak Xasraj, ñun waa Lansaar. Mu ne ko ajal, waaw. Saadu daal di wax xat amana bika, di gëm nañu la, wa saddaxnaa bika, te dëggal nañu la, wa ataynaaka uduna, te jox nañ la sunu kóllëre, fa am di lima amarakallaahu, wëyal ci li la Yàlla wëyal. Giñ naa ci yónni gi la Yàlla yónni ci dëgg, boo xuusoon ci géej gi danañu xuus ànd ak yow, donte dañuy dajeek noon yi di xare, dananu muñ te dananu dëggal sunu bopp. Doxal, xañ ne Yàlla dana la wan li nga xam ne moo nekk ci ñun, li nga xam ne moo nekk ci ñun. Alayhi salaatu salaam xol ba daal di sedd, kanam nga daal di leer naññ, mu daal di bég lool. Bokk na ci li Buxaari yi wax, sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bég leen, dafa mel ne damaa gis nërmeelu gaa yi. Te alayhi salaatu wasalaam lu mu wax rek dëgg la, te nam ko waxee noonu lay amee. Bi xare bi jeexee ba ñu àgg Madina, sallallahu alayhi wasallam woona mag ña ngir waxtaane prisonniers yi. Seydina Omar wax ne ko yow yaa Rasulullah, ñii de weddi nañu la, xeex ak yow, génne la Makka. Kon nag jox ma sama mbokk mi ma dagg doq gi, nga jox Hamza Abbas mu dagg doqam, nga jox Aliyun Aaxil mu dagg doqam. Booba Hamza Abbas duggagul ci lislaam, Moo tax mu ne jëlal am sa mi mbokkam mu rey ko. Aaxil duggagul woon ci lislaam, mu ne ko jëlal Aliou mbokkam mu rey ko, ba nu xam ne ñun bëggunu, amunu benn cofeel ci yéefar yi. Kon daggal doqi prisonnier, ndax ñii ñooy sangi waa Makka te ñoo leen di wommat. Loolee Omar ibnul Xataab wax dëppoo na ci ak Saadu Ibnu Muaz ak Abdullahi Ibnu Rawha. Abu Bakrin daal di wax sallallahu alayhi wa sallam: ñii saw nit lañ, saw ñooñ lan, Yàlla jox na la nga ñaay ci ñoom, bàyyi leen fi te laaj leen jot liñ lay jox, njariñ lay doon te xañ na Yàlla gindi leen ëllëg. Alayhi salaam daal di wax ne Yàlla dana nooyal xolub aw nit ba mu gën a nooy leen, waaye dana wowal xolu aw nit ba mu gën a wow xeer. Wax na misluka yaa Aba Bakar misla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima bi mu nekkee ci jafe-jafem yooyu ak wooteem bu tar boobu, dafa waxoon ne: fa man tabiani fa innahu minni wa man azani fa innaka xafuru rahim. Ku ma topp ci lii may wax topp nga ma, ku ma mooy Yàlla ku bari jéggale la te ku am yërmande la. Wa misluka yaa Omar misla noo, yow Omar nag comme mu noo bi mu nekkee ci wooteem bi ak tartaru jafe-jafem yooyu, dafa mujjëg nitam wa: laa tazar alal ardi minal kaafirina dayaara, sunu borom bul bàyyi kenn benn yéefar ci ko suuf, faagaagalal ñëpp. Alayhi salaam bi nga xamee ne wax na loolu ci ñaari àndandoom yooyu nga xam ne tagg na leen ngir kenn ku ne ci ñoom luy dëgëral diine rek ci nga nekk ak luy gàcceel yéefar yi. Loole nag ci la aay yi nga xam ne wàcc na mel ne ne fa xaw a wala dafa ànd ak wax ji Seydina Omar wax, daal di wax ne ca suuratul Anfaal la wàcc: maa kaana li nabi an yakuna lahu al asra hatta yusghina fi l ardi turiduuna arada xay dunya turiduuna xarada dunya wallahu yuridu laaxira wallahu asisun hakim. Nga xam ne bu dul woon ndigalul Yàlla kon dana doon mbugal ci ñun laaj yi nga xam ne laaj nañ ko prisonniers yi jot te reyuñu leen. Fekk boobu alayhi salaam wax na saxaaba yi ne bu benn prisonnier rëcc te joxewul njot. Bi nga xamee ne mag ñi nga xam ne ñooy mag yi Màkka ya dolleeku toroxte, dolleeku ci ñoom ci jooy ya nga xam ne ñoo ngi koy jooy ña ñu leen reyal, ñu koy jooy weer, topp ñu junju seen mag ña ci ñu bàyyi li ñuy def, bañ bala ko jullit ñee jot muy doon lu ñaaw ci ñoom. Ñu ne nanu delloo li nu mel, nanu nëbbu ba bañuy fayonto ak ñoom, waaye nag bu ñu teengalante ak ñoom ci li nga xam ne ñi ñu koy laaj. Bokk na ci ñi joxe woon jot Matlub Ibnu Abi Wadah as-Suami, baayam bokk na ci joxeel na ko 4000 dërëm. Kenn ku nekk la war a joxeel, joxeel na la ñi amut te mën a bind baa nga mën a jàng, ñu jox leen ay xale lu toll ci 10 nga jàngal leen muy sag jot. Bokk na ci Omar Ibnu Abi Sufyaan, ba mu sàkkoo jot ci baayam, Abu Sufyaan dafa bañ, wax ne du téye sama doom ba noppi di jël sama alal. Mu daal di gis nag Saadu ibnul Az al Ansaari di umra, mu jàpp ko moom Abu Sufyaan, tëj ko, daal di koy wax ne feek bàyyiwul sama doom yow duma bàyyi kii. Ci la yonent bi bàyyee Amru ak Saadu, ku ne ñu bàyyi la ngir ñu mën a jotaat ci Saadu ibnul Xaas al Ansaari. Bokk na ca prisonnier ya Abul Xaas Ibnu Rabi, moom moo nekkoon boroom këru Zeynab doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci Sahlu Ibnu Amr, bokk na ci seen aqtaab ya, seen xutbakat yu mag ya, bokk na ca Walid Ibnu Walid, moom mbokkum mu ni wax Xaalid moo ko jot ak Hisaam, waaye bu mu demee Màkka dafa tuub. Bokk na ci Saayib Ibnu Yasid, Moom moo yoroon drapeau ba, moom moo jot boppam, moom mooy juróomeelu maamu Muhammad Idris ash-Shafii. Bokk na ci Wahbu Ibnu Umayru al-Juami al-Jaani. Bokk na ci Abu Aziz Ibnu Umayru, mbokk Mus'ab Ibnu Umayru. Moom Mus'ab daf ko romb, wax ki ko jàpp ne ko laaj ko lu bari ndax baayam boroomi matériel la. Aziz ne ko lii ngay wax sa mbokk, baayam jot na ko 4000 dërëm. Bokk na ci Xabaas ak Uqaylu Ibnu Abi Talib ak Uzzata al-Juami. Moom ab waykat la woon, ku taroon ak lor la ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Bin laajee njot dafa wax ne man de mag laa, boroom njaboot laa, boroom aajo laa, te yow xam nga loolu yow alayhi salaatu wasalaam. Yonante bi daal di koy bàyyi mu kóllërante ak moom. Ci loolu lañ nekk ba ni Yàlla wàcce aaya yee nga xam ne tere na njot subhaanahu wa taala: yaa ayuha nabiyu xul liman fi aydikum min asra in yaalamu llahu fi qulubikum xayra yutikum xayra. Loolu moo nekkoon lenn ci xare Badar. Bokk na ci xare yi Bani Sulaym. Alayhi salaam génn na bi xare Badar amee 9 jours, mu bëgg jot Bani Sulaym. Bi mu àggee ci ndoxum ñu di ko wax Kadar, am na fa 3 fan, ñii ne 10 fan la fa am, dajewut ak kenn, mu wàññeeku. Bi mu amee 15 fan, bokk na ci xare ya xare gu ñuy wax Xaynuxaa ak Sawiix ak Xatafaan ak Buxraan ak Uhud. Yooyu it ay turuy palaasi xare la. Xaynuxaa danoo kolorante woon ak jullit ñi, waaye ba nu xaree ak waa Xuraysin ca Badar ba gañe leen, danoo am njàqare ca loola, daldi dindi kóllëre gi, daldi toroxal benn sang bu jigéen ci waa ansaar yi ngir lu mu wax ne jullit ñi na ngeen moytu waa Xaynuxaa ndax lenn ci ñoom ay workat lañ. Yàlla daal di wàcce aaya yi ba tey: wa imma taqafana min qawmi xiyaanatan fanbis ilayhi ala sawaay inna Allaha la yuhibbul xaa'iniin. Yonente bi alayhi salaam daal di woo mag ña, moytuloo leen mujjug mbewtew wi nit wi nekk ci ñoom. Ñu daal di firi kóllëre ga nag ñoom waa Xaynuxaa. Sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko yow yonente bi, bu mu la wor mukk, daje gi nga dajeeg saw nit gaña leen, nga jàpp ne noonu lan mel, nun ñoo leen gën a xam xare, ñoo leen gën a dëgër. Bis boo dajeeg nun da nga xam ne dunu seen moroom. Dunu seen moroom. Ñoom nag nekkoon nan ci ñi gënoon a jàmbaar, amoon doole nag lool. Yàlla borom bi wàcce aaya alquran yi ci suratul Imran: xaala lilazina kafaru satuqlabuuna wa tunsaruuna ila jahannama wa biisal miaad. Qad kaana lakum ayatan fi fi'atayni iltaqat fi'atan tuqaatilu fi sabilillahi wa uxra kaafiratun tarawnahum mislahim raaya al ayni wallaahu yuayidu bi nasrihi man yasaahu inna fi zalika la xibratun li ulul absaar. Ci loolu la denctaloo Ubaada Ibnu Saamit, kenn la ca kilifa yi waa Xasraj, mu daldi taqale ko ak Abdullahi ngir wuuteeg waa Lansaar. Ibnu Ubay mu wax ne góor goo xam ne dana ragal way war ya. Yàlla daal di wàcc waat ca suuratu Maayida ak xamle ci jullit ñi: Yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxisul yahuuda wa nasaara awliyaa ba'duhum awliyaa ba'dan wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha laa yahdi al-qawma zalimin. Nga daal di gis ña nga xam ne seen xol ya daa feebar, ña nga naan ragal naan lool nu dab na, amaana Yàlla andi mbir mu bàyyi ko fi moom nu mucc, di réccu ca lanu nëbboon ci seen bopp, muy naafeq yi. Ñu mujj di réccu lool ba nga xamee ni yahuudi Xaynuqaa ya feeñal nañ seenu noone ci jullit ñi ca seen tataya ak seenu sañewu ya. Salaa salaam dox na nag Jëm ci ñoom ci weeru zëwal. Bi mu amee 15 fan, mu daal di jox drapeau ba Hamza, daal di wutal Aba Lubaba al Ansari yi. Ba mu ñëwee, takkatoo na leen guddi, ñu daal di tiit nag lool. Ñu daal di laaj salaahu salaam ngir mu wéetal seen yoon. Ñu daal di génn Madina gépp, bàyyee ko moom. Jullit ñi daal di jël seen jigéen ña ak seen xale ya ak seen alal ya. Ñu daal di jubóog alayhi salaatu salaam ci jox leen seeni xale ak seeni jigéen. Ñu daal di génn Madina dem. Salaasam nangul leen loolu. Mu daal di wakkiil seenu génn Ubaada Ibnu Saamit.